Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, leen baal àq, di leen ko baalu, dellu si waat suñu téere bi di Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Waa'izin wal Mutta'izin. Ñu ngi ci bunt bi ci téere bi, an-nahyu ani saraqati, tere gi Yàlla ak yonent bi tere sàcc. Ñuy boole ci beneen bunt mooy an-nahyu ani shurbil xamri, tere gi Yàlla tere naan sàngara. Qaala taala, Yàlla nee na: wa saariqu wa saariqatu, sàcc bu góor ak sàcc bu jigéen, faqtahu aydihima, faqtahu aydihima, na ngeen dog seeni loxo. Jazaan, loolu mooy pay bi ma kasaba, lu ñu fàggu, nakaalan, mu nekk seen mbugal, minallahi, mu jóge ci Yàlla, ndigal bu jóge ci Yàlla, nañu dagg tënk loxo yi, tënk yi la ñuy dagg. Wallahu azizun hakim, Yàlla ku not la te ku xereñe la. Fa man taaba, ndax loolu kat boo ko defee léegi ay bàyyi sàcc. Fa man taaba min baadi zulmi, képp ku tuub nag bàyyi tooñu sàcc, wa aslaha, mu yéwénaat ay mbiram, fa inna Allaha yatubu alayhi, Yàlla dina ko baal de, waaye na fay àq jàmbur yi de. Inna Allaha ghafur rahim, Yàlla ko jéggalal ko yërëmal. Sourate Maïda. Wa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne: iqta'u fi rubi dinaar, na ngeen dog loxo ku sàcc lu tollook rubu dinaar, waaye wala taqta'u, bu leen dog loxo nag, fii ma duuna zalika, lu matul rubu dinaar. Rawa Ahmad moo ko solo jële. Wa an Ibnu Omar radiyallahu anhuma, yal na Yàlla gërëm, nee na annabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: qataa fi majina, na ngeen dog loxo fi majina ku sàcc paaraat, paaraat bal wala paaraat jaasi, maanaam yooyu nga xamante moom la ñuy paaraatee, comme yi ngay gisee gaa yi di yore seen samouraay yooyu nga xamante ne li loolu moom lay takk ci loxo gauche bi, moom lay paaraate, moom lay défensé. Loolu ku ko sàcc, loolu ku ko sàcc, qiimatuhu, tolluwaayam, salaasu darahim, 3 dërëm la, waaw, ci seen xaalis yooyu de. Loolu ku ko sàcc nañu dagg sa loxo. Rawahu Buxaari wa Muslim ñoo ko solo. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu, jële nañ ci Abi Hurayra, qaala Rasulullah sallallahu, nee na yonent bi nee na: laana Allahu saariqa wa saariqa yasriqul baydat, sàcc bu sàcc nen, fa tuqta'u yaduhu, ñu dagg loxoom ngir nen boobu. Wa yasriqul xabla, ak ku sàcc buum, fa tuqta'u yaduhu, ñu dagg loxoom. Ñeneen ñaar ñi Yàlla rëbb na leen ndax dañoo sàcc lu ñàkk solo nag, wax dëgg Yàlla. Rawahu Buxaari ak Muslim ñoo solo. Wa an Aysata radiyallahu anha, jël nañ sunu yaay Aysa, qaala, mu ne: kaana maxzumiyata, nekkoon na fi benn jigéen bi maxzumiya, tastairu mata, da doon abbu ay bagage, soo ko awalee, soo bu paree mu ne wa tajhadu, mu weddi, mu ne joxoo ko woon, maanaam daal mu fexe rek ba mu réer ci biiram, mu defaat ko moomee la. Fa amara nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi digal bi xat yadaha, nañu dagg loxoom. Waaw, caay caay baaxul. Rawahu Buxaari wa Muslim. Am ñoo xam noonu la, dañuy abbu sa sees pare pentiraat ko. Annax yu ani shurbil xamri, tere bi Yàlla ak yonent bi tere naan sàngara. Qaala taala, Yàlla ne: inni yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, nee na yéen ñi gëm Yàlla, innamal xamru wal maysiru, na ngeen xam ne sàngara ak carte xaalis, wal as wal lansaabu, ak seen bant yooyu ñu doon teg pour di koy samp ci ay cër, maanaam bu ñu séddale dara, wal azlaamu, ak ay cër, maanaam jël bant bi sànni ko mu nekk cëru nit. Nee na yii yëpp rijsun min amali seytaan, jëf la yoo xam ne ay sobe la ci jëfu seytaan la bokk. Seytaan moo la ko doon jàngal rek ñu koy def. Fajtanibuuhu la'allakum tuflihun, moo tandiku leen bu ngeen bëggee texe. Nee na innamaa yuridu seytaan, li seytaane bëgg ci loolu ngeen di def carte xaalis, an yuqi baynakum al adaawa, mu rotal seen diggante mbañeel, wal baxda, ak mero, fil xamri wal maysir, bu ngeen def, bu ngeen naanee sàngara ak bu ngeen di def carte xaalis, mooy wuree yu njëkk yi rek wala damier ak yu ni mel. Ma nga gis gars yi léeg-léeg nekk place damier ba si kam commencé xeex ndax luñ la gagné di lay reetaan. Wa yasuddukum, dañu leen di tere it an zikrillah, booy def ay damier ak yooyu doo dem di wird, doo dem tudd Yàlla. Wa ani salaati, même heure julli bi sax dala koy tere. Waaw, fa ngay doxal doxal bu dul jeex rek. Nee na fa hal antum muntahun, ndax yëttu ngeen terew ngeen bàyyi loolu? Ñoom Seydina Omar ñu ne bàyyi nañu. Sourate Maïda. Wa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na ijtanibul xamra, moo tandiku leen sàngara, bàyyi leen ko, fa innaha umul xabaais, moom mooy ndeyu ñaawteef yépp. Wa fi riwaayati, am na beneen riwaaya bu wax ne fa innaha miftaaxu kulla sharri, moom mooy caabi bépp ay. Sàngara ku ko naan rek ubbi nga buntu musiba yëpp. Wallaay ndeysaan, moom mooy ndey bu musiba yëpp. Ku naan sàngara lu ne la mun a def. Rawa Hakim moo solo wa qaala saxiix. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na mudminul xamri, Nee na ku sax ci naan sàngara ka abidil wasan, dafa mel ni kuy jaamu xërëm. Rawahu imam Ahmad fi musnadi. Wa an Ibnu Umar radiyallahu anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nee na yonent bi nee na salaasatun qad harrama allahu alayhim aljanna, ñett ñi Yàlla araamal na si ñoom dugg aljanna. Mudminul xamri, ku sax ci naan sàngara, wa aaqu lil walidayn, ak ku dëngoo ñaari waajuram, wa duyuus, ak ku saxal musiba. Man wa huwa allazi yuqirru suu, mooy ku saxal musiba fi ahli, ci ay mbokkam. Toujours rek naan waaye diw moo indi fitna bi, diw moo indi musiba bi. Loolu ku koy def ku ne saa yi na nga xam ne tabarakallah yow moom doo dugg aljanna. Mu ngoog. Rawahu Nasaa'i wa Ahmadu Bazari wa Hakim wa qala sahihu li isnaadi. Wara Jabir soloona mu jële ko si Ibnu Abdullahi anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nee na yonent bi nee na qala salaasatun la tuqbalu lahum salaatu, ñett ñi, ñett nit a ngi nii Yàlla du leen nangul julli, wala turfa'u lahum hasana, Yàlla du leen yëkkatil ay yiw ila samaa yi ñu jëm mu jëm ci kaw asamaan. Li si jiitu mooy al abdul abiq, jàmbu daw, xataa yarjee ilaa mawaali, ba mu dellu siwaat ci sangam, fa yadaa yadahu, mu teg loxoom fii aydihim, ci loxo sangam yi ñu jégal ko. Wal mar'atu, ak jigéen boo xam ne saaqitun alayha, jëkkëram da kaa mere, saaqitun alayha, da kaa mere zawjaha, jëkkëram, xataa yarda anha, ba mu gërëm loo jëkkër ji, gërëm jëkkër ji gërëm ko, loolu moo tax ñu baal ko. Wa sakaraani xataa yasuwa, ak ku mandi ba mu denc mandem boobu ngoog. Rawahu Ibnu Xuzaymata wa Ibnu Hibban fi sahihima wa Bayhaqi wa Tabrani fi l Awsat. Wa ani Abi Saïd Xudri, jëlee nañ ci kii, nee na an nabi sallallahu alayhi wasallam, mu jëlee si yonent bi, nee na qaala man sharibal xamri, képp ku naan sàngara, lam yaqbalullahu minhu shay'an, Yàlla du ko nangul dara ci ay yiw. Wa man shakara minha, képp ku mandi ci sàngara, lam tuqbal lahu salaat, Yàlla du ko nangul julli 40 sabahan, 40 suba. Allahu akbar, maanaam 40 fan rek. Dakarahu fi laalaayi almasnuati. Wa an Ibnu Umar radiyallahu anhu, jële nañ ci Ibnu Umar mu jële si annabi sallallahu alayhi wasallam, qaala nee na laana allahu alxamra bi ayniha, Yàlla rëbb na sàngara ci boppam, wa saariba ak ki koy naan, wa saariqiha ak ki koy naanlu, wa bàyyi ak ki koy jaay, wa mubta ak ki koy jënd yëpp, wa asiru ak ki koy nal, wa mu'tasiru ak ki koy nallu, yëpp Yàlla rëbb na leen. Wa xaamila ak ki ko yenu, wa mahmulata ilayha ak ki ko yenu lu ñu indi ko ci moom, maanaam ki ko transporté ak ki ko transporté lu yëpp ñu indi ko ci moom, ñu ñëpp Yàlla rëbb na leen. Wa akilu samanha, ak buñ ko jaayee ki lekk njëg bi, ñoom ñëpp Yàlla rëbb na leen. Ñu yëpp Yàlla rëbb ci Sénégal gi bëri na de. Allahu akbar, transporté sàngara rek. Rawahu Abu Dawud wa Ibnu Maaja bokk solo. Wa qaala rasulullah sallam, yonent bi nee na inna Allaha, Yàlla mu kaw mi de day baasani rahmatan wa hudan, Yàlla yónni na ma ma nekk yërmande, ma nekk njub lil alamin, ñeel mbindeef yëpp. Baasani, Yàlla yónni na mit li am xaqal maazifa, Yàlla yónni na ma naa fi dindi maazif, moom mooy instrument musique yi ngay gis nii. Musique yi dañoo araam de. Yàlla yónni na ma pour ma jële fi maazif, lépp lu nga xam ne instrument musique la buy neex ci xol, neex ci nopp, Yàlla ne naa ko jële fi. Wal mazamir, ak riiti yeeg ak keleron yooyu nga xamante ne moom la ñuy comme bu ñuy def hymne national bi, keleron boobu di def noonu neex na de, waaye dafa araam de. Wa amara jaahilati, loolu mbiru jaahili la, ñu réeroon ñoo ko doon def. Wa ak sama rabbi taala, nee na giñ na sama boroomu tedd bi izzatihi, ci teraangam, ci tedd ngaam, nee na laa yasrabul abdu min abidi, du naan sàngara jaam ci sama jaam ñi jur atan lu tolloog rek ab guux mi nga xam ne sàngara, illaa saqaytu misla, lu dul dinaa ko naan, dinaa ko nandal kem loolu lu tolloog loolu min xamimi jahannam, ci ndox mu tàng ëllëg jahannama. Allahu akbar. Wala yada'u, du bàyyi abdun jaam min abidi, sama jaam yi, du bàyyi sàngara min maxaafin, ngir ragal ma, illaa saqaytuhu iyyah, lu dul naa ko nandal sàngara ëllëg fi hadrati qudsi, ci sama kër gu tedd ga, ma xayri dundal ma mu ànd ak naankat yu baax. Waaw, ëllëg yow ma xam ne da ngay naan sàngara boobu doo mandi ngoog. Rawa Ahmad. Wa alayhi salaatu wasalaam, jëlee na si yonent bi saa ne iyaakum wastimaa'ul maazi. Yonent bi nee na maa ngi leen di digal na ngeen bu leen wastima, bu leen déglu almaza almaazif, lépp lu jëm ci musique ak instrument yooyu, wallahi dafa araam. Wal ghina ak woy yii billahi dafa araam, surtout woy yi ñu woy ni ay wax woo xama woy saay-saay rek la ñu woy. Nee na fa innahuma, woy ak musique instrument yi, tun bi tun nifaaqa, dafay saxal naafeq fi qalbi, ci biir xol. Waaw, da ngay dégg waa ji naan woy bi ak ma neex li nga ci wax nangam nangam, xam nga yooyu yëpp naafeq la.
Nee na kama tunbitul maa o al baqla, gis nga ni ndox di laalee ndox mu saxal ñam bi ak yooyu, noonu lay musique di saxalee ay bànneex si biir xol, te loolu affaire naafeq la. Wa qaala alayhi salaatu salaam, ne yonent bi nee na man kaana yu'minu billahi, képp ku gëm Yàlla, gëm bés penc, fa laa yajlis maa'idatan, bu mu toog si place boo xam ne yushrabu alayha xamru, dañ fay naane sàngara. Raw Tabraani. Ñenn ñi ne da ngay dégg ñu ne damay dem waxtaani sama gaay yi, waaye loolu baaxul de. Man naanu ma, dama fay dem rek. Ah, baax na daal. Yal na Yàlla defal jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah ñu ñëw si nax yu anil ximaar. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.